Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Pointe Sarène ak Mbodiène nekk ca diwaanu Mbour, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, gannaaw cong ga am ca hôtel Riu Baobab bu Pointe Sarène, ministre du tourisme dem na fa ànd ak kilifa yu bëri. Mountaga Diaw xam na ne daañu jël matuwaay yu mat sëkk ngir yokk kaaraange yu ca béréb ba. Mbirum Tabaski Ngom, moom ndaw soosu mi nga ba léegi garde à vue ca dikk, fekk ñuy déglu tey ñaari chauffeur ministre bi woon Moustapha Diop ci mbir mi. Avocat wu Tabaski Ngom yëkkati kaddu, xam ne ne daañu def seen kamtalaay kattan pour mu ñibbi këram. Waa CDEPS di mbootaay gi ëmb patron de presse yi mujj wu ñu dugg ca maison de la presse ngir amal fa janook taskatu xibaar yi. Dañ leen ko tere, di lu ñu naqarlu lool, ndax dañoo jàpp ne maison de la presse, presse bi moo ko moom. Campagne yu njaayum gerte bi, 45 fan, maanaam weer ak genn wàll biñ ko tàmbalee, ñi nga xam te ne ñoo ci yëngu gis ay rëq-rëq, ñi rawatina nag ñi nga xam te ne ñoo yóbbu gerte gi bitim réew, bëgg nag ñu daal di leen di may ci nu mu gën a gaawee ñuy yóbbu gerte bi jaay ko bitim réew. Njàng mi sooxe tey ci université El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, jàngalekat yi ñoo bank seen loxo ngir sàkk nguur gi saafara seen tawat. Xibaaru bitim réew, li ci gën a fës di président Donald Trump tey ci ngoon lañ koy samp joxel la yi ca réewum Amérique. Tàggat yaram, coow laa ngi wéy gannaaw bi Jaraaf toggee ci Coupe CAF, waaye USM Alger ñoo leen door démb. Gis-gis ñi waxtaane tey mbirum karange ci hôtel yi, sabab li di cong ga ca am ca Riu Baobab ca Pointe Sarène. Mu nekk li ci gën a fës ne su leen ci ay farafaj.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar di ko bëccëg gi dañ koy door ak cong gu am bërki bi ci hôtel bi di Riu Baobab nekk ca Pointe Sarène. Ay nit yore ngànnaay daal di fay dugg, daal di fay yóbbu xaalis boo xam te ne ëpp na 10 million. Ministre du tourisme et de l'artisanat demoon na foofule bii ka ànd ak ay kilifa yu diwaan ga. Nee na nag ngi dalal xel yi, ndaxte lépp luy matuwaay daañu ko jël ngir yokku kaaraange gi. Nee na sax police touristique de proximité daañu ko fa taxawal. Leeral yeeg Ndeye Mati Dieng.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllub tourisme ak artisanat ñëw na démb ci hôtel Riu Baobab boori 21h ngir xool li nga xamante ne moom moo fa xew. Mu ànd nag ak gouverneur bu région bu Thiès Sayer Ndaw, préfet bu département bu Mbour Amadou Diop ak maire bu Malicounda di Maguette Sène. Mountaga Diaw daal di xool vidéo caméra de surveillance bu hôtel bi nga xamante ne dañ ciy gis sax defkatu ñaawteef yi fi ñu jaar ba sàcc xaalis bi nekk ci hôtel bi. Jëwriñ bi ñu dénk wàllub tourisme ak artisanat nag, bi muy wax ak ñi nga xamante ne ñoo yore hôtel bi, mu ngi dalal seeni xel, di leen xamal ni nguurub Sénégal dina def lépp li war ngir lu mel ni bañ a amati. Touristes yi itam seen xel mën naa dal, mën nañuy continuer di ñëw nañ ko daan defee. Ci biir entretien bi sax muy yëkkati ay kàddu di xamle ni benn police touristique de proximité dinañ ko tabax ci Pointe Sarène ak itam yoon boo xamante ne foofu lay génnee directement. Gouverneur moom jàpp ne teewaayu gendarmerie ci bërëb yu ni mel war naa mën a nekk, laata muy woo ñi nga xamante ne ñoo gérer bile hôtel ngir ñu lëkkaloo ak takk der yi di liggéey ak ñoom. Ci fàttali nag, dimanche ci guddi, groupe bu 20 nit dañoo song hôtel Riu Baobab, daal di fay sàcc xaalis boo xamante ne buñ ko xaymaa ñu ne toll na ci 12 millions 100 mille francs CFA. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, mbir moomu sax daañu si delluwaat ci kanam tuuti. Moom lañ fas yéene waxtaanee ci gis-gis ak nag la ñuy def ba matal karange ci hôtel yi. Wax ci meneenu mbir di mbirum ndaw si di Tabaski Ngom, di inspectrice du trésor, newoon nag agent comptable bu CRSE, commission régulation secteur énergie. Moom ba léegi mu ngi ñu tey garde à vue ca dikk. Lii di garde à vue bi dañ ko yokkoon te jeex sax tey si 6 heures ci ngoon lay jeex. Jamono jooju nag ñaari chauffeur yu ministre bi foon Moustapha Diop, nekk jamono ji député, nekk tam maire bu Louga, ñu ngi leen di déglu suba ak léegi foofu lay ca dikk. Ki nga xamante ne nag mooy Tabaski Ngom, ñu koy toppee njort ne dafa luubal koppar yu toll ci 700 millions francs CFA. Avocat am nag daal di wax ne ñoom daañu xeex def seen kantaay kattan ngir daal di génn ci jafe-jafe yu mu nekk. Moom avocat bi sax xam na ne confrontation jot na am sax diggante moom Tabaski Ngom ak ay nit ñuy liggéeyee ci CRSE, commission secteur énergie. Dañuy déglu ko avocat Tabaski Ngom, maître Ousmane Thiam.
Psychologiquement dina xaw a metti. Ñun suñu rôle aussi mooy di ko assister, di ko apaiser. Donc je crois que mi ngi koy jël nag ak philosophie. Donc li ci des nag enquête la, ñoo ngi xaar évolution bi ak lu muy joxe. Maintenant yaakaar naa ni depuis ça fait 4 jours biñ ko mettre en garde à vue. Donc je crois que léegi Xëy na li ci des mooy yóbbu dossier bi ci parquet. Donc bu boobaa nag, le procureur va nous dire ce qu'il entend faire, li mu nar a def ci dossier bi. Après ñu toog xool ba xam lan la ñuy def. Ñun tamit ñu ngi organiser wu pour xool daal nu ñu mën a def pour mu ñibbi këram, même bu dee ñibbi nëgëndiku daal. Xam naa ne du ma ci mën a dugg parce que xam nga enquête lañ nekk, te man métier bi ma yor dañ ni ma lu nekk ci enquête amoo droit génnee ko. Donc moo tax mënuma wax trop ci biir li mu wax ak li mu waxul, li mu nangoog li mu nanguwul. Mais daal lépp lu ma ci mën a wax daal mooy accusé nañ ko, arrêté nañ ko, gardé nañ ko à vue, déglu nañ ko, laaj nañ ko, tontu na ci. Am na ñeneen ñoo xam ni bon, ci enquête bi seen tur génn na ci. Donc am na ñu confronté ak moom, wax na ci, surtout agent wu ñi nga xam ni ñoo yor CRSE fi mu doon liggéeyee. Yooyu moom confronté nañ leen, ñooñu déglu nañ leen, déglu ko sa version des faits ak version fait ñooñu. Donc li ci des nag du ma mën a dugg lépp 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 ci biir pour mën a wax, mais daal sunu kemtalaay kàttan ñi ngi koy def pour que daal bu Yàlla defee mu dem parquet, ñu xool ba xam yan solution lañ mën a am.
Mu nekkoon maître Ousmane Thiam di avocat wu Tabaski Ngom. Moom soxna si nag ñu koy jiñ mbirum luubal koppar yu toll ci 700 millions. Ba nag garde à vue bi tey ji ci 6 heures lay war a jeex. Une heure tegal 6 minute ca Maison de la Presse ak ca Place du Millénaire.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di CDEPS, di mbootaay gi nga xam te ne moo ëmb patron de presse yi. Ñoom nag ñaawlu ci di ñaawlu kon doxalinu ki nga xam te ne moo jiite Maison de la Presse, ndaxte dañ leen tere tey ñu dugg fa ngir amal fa janook taskatu xibaar yi namoon tey ji ci suba gi. Nee nañ nag loolu nag jaaduwul, teguwul ci yoon, ndaxte Maison de la Presse, presse moo ko moom, saa yu leen neexee nag war nañ ko mën a jëfandikoo. Nee nañ nag loolu nag duñ ko seetaan, daañu wéyal seen xeex, ñoom ñooñu nga xam te ne naqarlu ni nguur gi doxaleeg presse bi jamono ji mu kalsum li.
Ñu waroon a amal seen jàkkaarloog taskatu xabaar yi ngir wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la secteur média bi di dund gannaaw rek ba nguur gu bees ki toogee ba léegi, wante ubbiluñ leen buntu Maison de la Presse Babacar Touré. Maimouna Ndour Faye di ñaawlu tey tamit di naqarlu lu ni mel.
Li directeur Maison de la Presse daf dañ ko sant moom nag, moom muy directeur Maison de la Presse. Moi je l'aime bien, mais tey rusloo na ñun ñi nga xam ne daf ñu jàppee ay naataangoo. Ñu ngi koy woo depuis ce matin, il est injoignable. Ses employés ont essayé de le joindre, il est injoignable. En tout cas, il a organisé son injoignabilité. Nous, on prend acte et on vous donne rendez-vous mercredi encore ici.
Patron de presse ñi ngay ñaawlu itamit lu ñu jàppee ni ay pexe rek ngir nasaxal métier presse privée bi.
Que le président de la République yëg li nga xam ne moom moo am fii, que le président de la République yëg façon bi nga xam ne noonu la ministre de la Communication di doxalee, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal. Lii beneen pas la rek, day ñëw fekk si li nga xam ne métit yi nga xam ne ministère de la Communication mu ngi koy teg la presse privée. Donc on vous donne rendez-vous ici mercredi, daañu waxtaanee ak yéen lu jëm ci crise bi nga xam ne moom la la presse di traversé.
CDEPS nag ngi wax ni du bàyyi benn yoon, ndax rek dafa bëgg a delluwaat ca bërëb ya àllarba ngir rek amal fa point de presse am.
Mu kalsum li wax ci geneen nag ñaxtu di ñaxtu ko am ca université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass. Jàngalekat yi bokk ci syndicat bi di SAES ñoo nag bank seen loxo war ko wéyal nag diirug 2 fan. Li ko waral nag mooy seen taw lañ bëgg nguur gi jug ci saafara ko. Nee na nag grève bi daanaka topp nañ ko bu baax a baax foofa ca université ba. Dañuy déglu njiitu SAES foofa ca USSEIN, Cheikh Atap Mané, ci micro Fatou Mbow.
Tey université Saloum dafa décider dem grève pour le lundi, ci lundi bi ak mardi bi, ndaxte dañuy ñaxtu ñaawlu mbir moo xam ne moo nekk di am université Saloum, ndax tey dañoo am tutelle boo xam ne vraiment jëm nañu lu ne, waxtaan nañu ak moom, adressé nañu ko ay courrier ndax mu jàppale ñu université bi mën a dox. Mbir mi ñaari mbir kese la, mooy laal amuñu fuñ jàngale, amuñu ay locaux, ba pare budget bi dafa doxul, ndax tey université boo xam ne maanaam mu ngi am près de 7500 étudiants, waaw, yi jàng foofu noonu, mu doon trois campus, mu doon université boo xam ne moom rek moo fi amul ay bâtiment yu mu moom. Loolu nag ñu koy ñaawlu nag, ndax ministre bi daf ñu diggoon ni mois d' octobre daanaka dinañu jox suñu chantier, ndax chantier yoo xam ne dafa toll ci taux d'exécution bu 85 %. Ñun mënuñu comprendre lan moo tax mënuñu ko livrer ba léegi. Chaque année ñu am lu ñu wax. Loolu ñaaw dañ koy ñaawlu trop. Te li ñuy gën a ñaawlu tamit mooy le fait que ministre bi buy cité ay urgence mu fàtte université Saloum, université boo xam ne budget bi daanaka doyul dara, mënul couvrir dara, université boo xam ne ñun amuñu Benn local. Donc yaakaar naa ne ñun ñoo war a nekk priorité am.
Jot nañoo def bilan ci grève bi puisque tey la tàmbale, que collègues yi yëpp, camarades yi yëpp suivre nañu mot d'ordre bi à 100%. Donc kenn defut cours tey, amul activité pédagogique université Sine Saloum. Di rafetlu loolu parce que c'est un bilan très satisfaisant et vraiment di yaakaar ni dinañu woo ñu waxtaan, parce que wax dëgg Yàlla situation bi doy na waar te c'est une situation catastrophique vraiment qu'on vit à l'université du Sine Saloum.
Moo tax ñuy ñaax ministre, premier ministre ak président de la République ñu mën ñu jàppale ci mbir mi ne.
Mu nekkoon Cheikh Atab Mané di njiitu bànqaasu SAES ba nekk ca université di Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Des ba léegi ci njàng mi ak nag ay yëngu-yëngu yu ñuy ragal ci njàng mu suufe mi. Loolu nag gannaaw bi nga xamante ne ay syndicats yu bëri jamono ji dugal nañu préavis de grève, di yëglu ngir waaj a dem ci grève. Li ci mujj nag ñooy waa SELS, nag noonu tam SELS authentique ak yeneen i kuréel syndicat. Loolu nag tàmbali jur njàqare ci waajur ndongo yi. Ñoom ñuy sàkku nag waxtaan am diggante nguur gi ak syndicat yi, su ko defee gindeeku mën a am. Dañ ciy déglu njiitu Union nationale des parents d'élèves du Sénégal, UNAPES, Abdoulaye Fane, ci jokkoom ak Fama John.
Ñun dañ ci xaw a am mbetteel, ndaxte semaine bi passé rek, comité technique bi nga xam ne moom moo suivre, moom mooy suivi accord yi nga xam ne depuis le 26 février 2022 defoon nañ ko. Ñu ngi ci waxtaan ba am na benn question boo xam ne bii sax moom mooy enseignant décisionnaire yooyu, am na ay début de solution ba ñoom ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy syndicalistes yi ñu bari rafetlu ko. Ah, bu ñu dawalee defuñu même pas 2 fan, 3 fan, ñu gis benn préavis de grève, maanaam yëglu. Donc daf ñuy xaw a jaaxal, ndaxte dès l'instant que ñu dal di ubbi négociation yi, waxtaan yi rek pour suivi accord yi rek, man li ma xalaat moom mooy ñu dal di arrêté yépp, ñu dal di jéem a seet nan lañ koy saafaraa, parce que bari na ay questions yoo xam ne posé nañu ko. Donc je crois que comité de suivi vraiment, te ñooñu fa nekk ñun ay seede lañu, ay parties garantes lañu, te am na ñeneen organisation yu fa nekk yoo xam ne yi faraluñu gouvernement, faraluñu syndicat, suñuy doom la ñu faral. Donc li gënoon a rafet mooy ñoom ñu dal di bàyyi ba doolu déroulé wu, mais ñu dal di dem ba ci biir ba ñëpp am yaakaar ne quand même année bi vraiment dina xaw a stable, ñu dal di ñëw dal di teg préavis de grève, day xaw a doy waar. Ñun nag li ñu leen di wax, di leen ñaan, syndicat yi nañu continuer négociation yi, parce que ñun dañoo diggu doomu, maanaam on est en équidistance avec muy syndicat yi, gouvernement bi. Lépp lu ñu xam ne lii dafa am ku faay ci seen côté, dinañ ci wax ba askan yëpp dal di koy yëg. Donc je crois que confiance boobu war na installé wu, bu boobaa dina permettre quand même année bi dal di war a mën a jaar ci yoon.
Ne woon Abdoulaye Fane jiite UNAPES, di genn ci mbootaay mbu waajuru ndongo yi. Des ba léegi ci beneen ñaxtu ñeel bi yoon wàllum wér-gu-yaram ak ñii di interne ak ancien interne des hôpitaux yi. Ñoom nag di yëglu neneen nag lañ xaatimu nguur gi ba léegi jëfewu ko, te loolu nag bu namee wéy daañu yëngu-yëngal ba ñu dégg leen seen tawat saafarawum. Dañ ci déglu président Association nationale des internes et anciens internes des hôpitaux, docteur Abdelaziz Atep Fall, ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Ñu ngi woon ci benn grève boo xamante ne nii ñëpp gis nañ ko, ñëpp suivre nañ ko, mu di média yi, mu di population bi. Grève boo xamante ne doon lu ñu gënal, waaye nag dañoo amoon loo xam ne dañ ko doon ñaxtu, yenn ñaxtu yoo xamante ne yàgg yàgg la, ëpp na sax 10 at. Yu ci mel ni texte assise internat yi nga xamante ne nii moo war a changer statut, parce que statut interne actuellement amul statut, dañ ko war a wutal statut. Ñuy liggéey, ay liggéeykat lañ yoo xamante ne amuñu statut. Bu ñu ko méngalee par exemple enseignants yi ñuy wax décisionnaire yi fan yi nga xamante ne 7000 lañ, ñu jëlee leen ci statut décisionnaire di seen statut fonctionnaire. Internat mu ngi am 1958 ba tey, matuñu sax 7000, 1958 ba tey, te ba léegi mënuñu am statut. Kon xam nga ne loolu benn problème boo xamante ne mu ngi fi tegee, ñu yaakaaroon ne nguur gi dina ci àddu. Loolu bokkoon na ci lu waral ñu grève. Waaye tamit insertion professionnelle bi, jàng ba pare amoo liggéey, lu toll ni médecin amit diplôme yoo xamante ne yu ñu ràññee la, état bi formé la ci xaalisu nit ñi, amul liggéey. Loolu it bokk na ci li ñu doon grève. Problème mu logement yi ñu amoon, problème mu garde yi nga xamante ne nii liñ ko daan fayee daanaka matul dara. Loolu lépp mu waraloon ñu grève. Dem ak autorité nag ci table négociation yi, waxtaan ak ñoom ba am ñu tënk ne ah, comme tënk nañ, dañ leen di may ngeen jëfe. Ñun ñu arrêté grève bi depuis 27 novembre, leen déglu. Novembre weesu na, décembre jàll na, janvier leen mu jeex, te ba tey dara dara loo xamante ne mën nañ cee duut baaraam ne nii lañ ci def. Loolu nag ñun moo tax waral ñu leen di artuwaat ne leen nag ah, may nañ leen ba fi ñu mën a yem ak yéen. Léegi nag ni ñuy def moo dañuy delluwaat ak ñu nekkoon ak yéen. Ginnaaw loolu ngeen di dégg, ñun foofu la ñuy dellu. Loolu moo waral ñu génne suñu communiqué bi ñu def.
Mu nekkoon docteur Abdel Aziz Atep Fall, jiite Association nationale des internes et anciens internes des hôpitaux. Wax ci leneen, di ndaje bu ñu door tey jii ca Diamniadio, ca Centre international conférence Abdou Diouf, ci teewaay nag président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Ndaje boobu nag ñi jagleel ko wàllu administrateur ak manager public, maanaam ñi nga xam te.
Ni ñooy jiite ak ñi yor alal réew mi ñu ci nguur gi. Ci loolu sax, président Bassirou Diomaye Faye daal ni nay wax nag sakku ñu fexe daal yorin wu mucc ayib, jub jubal, ñu doxal ko ci alal réew mi. Dañ koy déglu moom président Bassirou Diomaye Faye ci micro Abdou Diouf Diagne.
Au terme de 9 mois d'exercice du pouvoir.
Dama bëgg ngeen bàyyi xel ci njëriñu yor anam bu baax li nga xam ne moo di entreprise publique yi. Entreprise publique yi war ñoo doon ab sëf ci réewum Sénégal, waaye dañoo war a doon loo xam ne dafay tax yokkute ab koom-koom am ci réew mi, naka noonu ci kenn ku nekk ci askanuk Sénégal. Lii ñu ngi ko war a def méngale ko ak li xew bitim réew ni ñuy yoree li nga xam ne moo di entreprise publique. Li moo tax may invité ministre des Finances et du Budget, naka noonu ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération, ñu def li nga xam ne nag moo di évaluation, waaye itam actualiser lépp loo xam ne anam la bu ñuy yoree li nga xam ne nag moo di entreprise publique yi, naka noonu lii di portefeuille nguur gi. Lii nag li ko waral moo di dafa am ay risque économique, budgétaire ak financier yoo xam ne nag am na yenn entreprise yi mën nañ koo indi. Moo tax lii di réactivation comité interministériel bi nga xam ni mooy saytu ak suivi ak restructuration këru liggéeykaay yi nga xam ni dañoo nekk ci jafe-jafe.
Il est essentiel de rappeler les trois principes directeurs qui régissent la fonction publique.
Mu nekkoon kàddu yi njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Boubacar Dieng moo ko doon tekki, mu yëkkati ko kon tey foofu ca Diamniadio ci ndaje bi ñu jagleel wàllum ñiy yor nag société publique yi nga maanaam këru liggéeykaay aju ci nguur gi. 15 minute tegu ci 1 heure ca xinin xay ak saña fi nekk ca.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu mbay mi ak campagne njaayam gerte bi. Tey nag mooy weer ak genn wàll gannaaw biñ ko tàmbalee, di 45 fan. Ñi nga xam te ne ñoo ci yëngu gis na nag mbir yi ni mu daan demee bi yoon nag mbir yi yolam na lool, wute na ak la doon am. Teewul nag li nga xam te ni ñooy exportateurs yi, ñoom li ñu bëgg mooy ñu daal di gaaw ubbi, su ko defee ñu mën di jël gerte gi di ko yóbbu bitim réew, ndax buñ ko defee rek làmbaay mën naa ñaaw pour ñoom. Mohamed Diop ci leeral.
Campagne jaayum gerte bi ba fii fi ñu ko doon xaar eggagu fa. Ay béykat yu bari ñoo ngi wutal luuma yi di jaay li nga xamee ne mooy seen gerte ci ay prix yoo xam ne ñoo yées sax li nguur gi digle. Cheikh Tidiane Cissé, secrétaire général béykat yi nekk ci bassin arachidier bi.
Campagne bi daal, wax dëgg Yàlla, campagne la bu nga xam ne kenn mësut a gis bu mel nii, parce que fi nekk nii boo koy xool, baykat yaa ngi yore seen gerte, mënuñ am fenn fuñ ko jaay parce que gisuñ ku ko jënd. Léegi Sonacos moo fi nekkoon, mais Sonacos yi fan yi sax lim doon yëngal dëkkës néew, fi mu nekk nii presque dafa xaw a taxaw.
Financement yi, maanaam koppar gi ñu war a dugal ci campagne bi, moom moo doyul ba tax na campagne bi demee nii.
Xaalis amul, parce que fi mu nekk nii laa la ne Copeol bi nga xam ne firnde bi rek mooy Copeol bi nga xam ne mooy deuxième industrie, ba léegi départ gul. Yaa ngi wax 45 jours, ba léegi mënagut a départ parce que xaalis amul.
Habib Thiam di président collectif des producteurs et exportateurs de graines d'arachide di COPEGA di sàkku ci nguur gi mu ubbi marché bi nu mu gën a gaawee.
Waxtaan seet ban jamono la ñu war a mën a ubbi exportation yi, comme niñ ko waxtaanee woon bu njëkk rek, ñu waxtaanaat ko, ku ci nekk mën a def ci sa liggéey, nekk ci sa liggéey, te du jaaxal kenn te du lor kenn. Yaakaar naa loolu suñ ko defee, parce que nañ ko waxtaanee moo gën nañ ko defante.
Ñu tàmbali ko 5 fan ci weeru décembre bi ñu weesu, campagne de commercialisation gerte bi jamono ji mel ni lu xaw a tàgga tembe. Mu mel ni nag ñàkkum financement yu doy tax na campagne bi mënagul egg fi nga xamee ne foofu lañ ko yaakaare, bu ñu sukkandikoo ci ay acteurs yu bari yu yëngatu ci mbirum gerte gi.
Mohamed Diop des ba léegi ci wàllum mbay mi, wax ci baykatu ceeb yoo nekk ca diwaanu Matam. Foofu nag baykat yi fa nekk jàppale nañ leen ci ay engrais. Ñi def lu ni mel nag mooy projet résilience et développement communautaire nekk foofu la ca vallée du fleuve Sénégal. Lu toll nag ci 6 baykat yu loru woon ci mbënn yi fa am, ñoom lañ ñu dimbali, génne nag koppar yu toll ci 100 million ngir jàppale leen ko. Leeral yeeg Ali Bandel Ñang.
Jéego bu am solo mu ñeel tànk yi nga xamante ni nguur gi taxawee na ko ngir jàppale baykat yi fare ci région bu Matam, gannaaw mbend gi fi woon mu yàq ay junni junni hectare ba ay doomi aadama yu bari loru si ñàkk seen dundu.
Ministère bi yore wàllu mbay mi ak coopérative agricole dafa tëgg ak plan bi ñu lancé fan yu ñu génn ci Matam. Mel na ni plan boobule am na njàppandal bu baax a baax, mu fës lool, mu bawoo ci benn projet bi ñu di PRDC te Banque mondiale financé ko, dugal lu ëpp 100 million ci sunuy koppar ci ñaari département yu Kanel ak Matam. Alhassane Kane bokk ci unité de gestion projet bi.
Donc ndimbal bi mun nañ ko dugal ci ndimbalu global bu état bi, njiitu réew mi instruction bu mu joxe woon ak premier ministre bi. Donc si le ministère bi aussi instruire projet am yi pour ñu jéem a jàppale donc dëkk yi nga xam ne dañoo amoon mbënd bu rëy ba to seen tool yi yàqu. Il fallait que ñu ñëw andi suñu ndimbal pour région boo xam ne am na ci 15 communes yoo xam ne dañ ci intervenir. Projet nañ ko tuddee résilience et développement communautaire. Ku wax résilience, wax loo xam ne da nga war a préparer wu ak changement climatique yi xam nga léegi dafa xew. Loolu moo andi sax mbënd bu bëri bi. Appui bi ay semence la ak ay engrais pour ay jiw ak ceeb, engrais ceeb ak ndimbal boobu la ñu andi. Boo gisee nag ñu andi ko si waxtu bi, surtout ndimbalu ceeb bi, parce que campagne bi day waaj a door, te loolu ñi nga xam ne defoon nañu campagne hivernage, seen tool yi yàqu. Léegi ñoom la ñu war ñooy jox priorité.
Mu mel ni kon rek gannaaw mbayum décrue bi ñu gën ko tuddee ci mbayum waalo fi nga xamante ni plantation yi mu ngay jóg. Lu jëm ci wàllum culture irriguée bi itam, SAED lu mu ci nam ren moo di emblavé lu ëpp 4400 hectares. Te nag bu ñu xaymaa jéego yi ñuy jotagum posé boobu ba léegi, yaakaar mun naa am ni gannaaw yàqute yoon ca nawet gi, baykat yi daañu mun a nokkiwaat bu baax a baax. Mu nekkoon sa naataango Waly Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Li ci gën a fës di Amérique ak 47eelu président ba di Donald Trump war a waat tey ji.
Altine ji bu midi jotee ca Washington, 17h heure Ndakaaru, ci la Donald Trump di jël officiellement lenge yi war a wutu Joe Biden ci boppu États-Unis, gannaaw ndam bu yaa bu mu am ci kaw Kamala Harris gannaaw élection présidentielle bi ñu doon amal ca États-Unis 5 fan ci weeru novembre gi ñu génn. Gulet nag cérémonie boobee daañu ko amal ci biir congrès bi, ndax nag jamono yi seddaay bu métti moom moo am fële ca état bu Washington. Ci la kon Donald Trump war a prêter serment. Ñu fay xaarandi nag ay patron yu bëri yu bokk ci Silicon Valley bi, yu ci mel ni Elon Musk, nekk kon kenn ci ñi jàppal Donald Trump bu baax a baax ci élection yi ñu génn. Ñu fay xaar itam ku ci mel ni ba Mark Zuckerberg di patron Facebook Meta. Waaye itam ci ay xibaar nee nañu njiital TikTok ñu fay xaar, ñu koy xaar foofee ca capital, gannaaw coow bi nga xam ne amoon na niki week-end bi ne dañoo kon suspendre TikTok. Moom patron wu réseau social boobee ñu koy xaar. Leneen ci wàllu xibaar ñeel kon investiture moo di Donald Trump, lu mu wax samedi ji ñu génn moo di fas na yéene ci bisu mandat bi tàmbale nag jël ay décret présidentiel. Nee nañu sax ab record ci décret présidentiel bile.
Xaar kon fu muy mujjee moom ba na Donald Trump. Ci Nigéria lañ jëm. Foofu nag bilan explosion benn camion citerne gën a yokku, léegi 86 nit ñoo ñàkk seen bakkan.
Benn camion citerne boo xam ne mu ngi yebaloon lu ëpp 60 000 litres ci ab essence moo daal di def accident ci week-end bi ci yoon bi dox diggante Abuja ak diwaanu Kaduna. Ñi ay nit ñu bëri kon demoon wetu camion ba, bëggoon na jël tuuti essence, waaye nag fa la camion bi daal di explosé. Ci bilan bu njëkk bi nee nañu 70 nit ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, waaye nag bilan bu mujj bi bu tukkee ci porte-parole Agence nationale de gestion des urgences foofee kon daal dina xamle ni lu tollook 56 nit ñoom ñoo daal di faatu, ñu daal di leen kon jébbal suñu borom diggante samedi jàpp dimanche. Ñu des ba tey ca Nigéria ak coow li soxal kon l'armée bi. Benn enquête ubbi nañ ko ci ay erreur de frappe yoo xam ne dañ koy nemmeeku saa su ne foofee. Bu mujj bi mu ngi am ci diwaan bi ñu naan Zamfara, gën kaa néew 60 nit ñàkk seen bakkan. Leeral yi Awa Mbaye.
Gouverneur ba moom moo ko dëggal ci boppam, nee na am na ab opération militaire boo xamante ne ñi ngi ca, te moom moo joxe dogal ba, ndax dañoo bëgg a teg loxo ay groupe yoo xamante ne ay samba boy la di dafi ñaawteef ca diwaan ba. Société civile bi nekk ci bët gànnaaru Nigéria, ki leen représenté di Coalition des groupes du Nord, gis ne fitna bi doon na loo xamante ne lu ñaaw la.
Ndax deret mi ngi ciy tuuru te lépp ci askan wi lay féete. Mu gis ne kon kenn waru koo accepter li nga xamante ne moom la armée bu Nigéria dëkkee jëmale ko ci askan wi. Jamilu Aliyu moom moo jiite boobee organisation. Mu wax ci micro RFI ci kàddu yi ne mi ngi ñaawlu li nga xamante ne mooy situation bi, ndax nee na dafa catastrophique. Population yi bu leen armée bi faatul, samba boo yi ñu ngi jël seen bakkan wala ñu jàpp leen teg leen ci bërëb du ñu mën a eggale seen liggéey, kon la ñuy dundee sax jafe-jafe la. Xew-xew yi nag di am ba noppi tegloo doon na loo xamante ne dafay wàññi confiance askan wa. Ñu fàttali ne kon bisu Noël lu toll ci 10 civil faat nañu leen. Armée bi moo ko def ci ab village bu Sokoto ci atum 2023. Am na ab erreur boo xamante ne tamit armée bi def na ko sox ci ay nit lu tollook 85 nit ak juróom ñàkk ci seen bakkan, ñu ci bari ci ñoom di ay jigéen ak i tout tànk nekkoon ci waxtu woowu ci ab ndaje diine ci diwaan bu ñu tuddee Kaduna.
Awa Mbaye, ana dañuy dem ba réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag coow am ci ndax président ba foon Laurent Gbagbo bind na ci liste électorale yi am déet.
Gouvernement bu Côte d'Ivoire moom nee na ba fu ñu toll ni amul benn bataaxal boo xam ne jot na ko jëm ci wàllu ONU, tey muy wax ni ñu daal di dugalaat ki di Laurent Gbagbo ci liste électorale bile. Porte parole Laurent Gbagbo moom daal di yëkkati ay kaddu ci fan yi ci jano am ak taskatu xibaar yi. Kii di Koné Katina nee na gouvernement bu Côte d'Ivoire war na bàyyi di foowee sujet bu ni mel, ndax sujet la boo xam ne sérieux na, sérieux boo xam ne mën naa andi trouble à la paix sociale foofee ca Côte d'Ivoire.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si kon ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, as Ndiogu.
Naka waa aljana?
Tabaar fakal, tabaar fakal.
Neex rek.
Ngay guus de.
Ah, macha Allah, sant Macha Allah, yàlla na jàmm yokk, yàlla na jàmm yàgg.
saf jàmm ji bëri. Amin, amin, amin.
Gan wàllu xibaaru tàggat yaram dañ koy tàmbali ak lu soxal football ak Coupe CAF. Jaraaf toog na.
Toog na, doon ko dóor démb 2 bal ci 0 ca Algérie. Ak lépp lu mu lambool ci football yi ci réewu naar yooye, Jaraaf dund nañ ko foofa. Ba ci sax ab penalty bu nu ni am nañ ko foofu, gars yi lànk leen ko jox ngir ñu mën a taxaw taxawaay bu njëkk. Lees mën a jàpp nag ci seen doxalin ci ba ñu dooree ba fii nu yem ci Coupe CAF gi, Cheikh Oumar Anne di ku am xam-xam ci wàllu, Cheikh Oumar Aydara di ko am xam-xam ci wàllu football bi, andi na ci ab njàngat.
Jaraaf ci compétition bi nga xamante ne mooy Coupe des confédérations africaines, je pense que élimination bi dina am ay regrets yu bari, dina am ay regrets yu bari, parce que li ko waral mooy y avait de la place quand même, y avait de la place pour une très belle équipe bi nga xamante ne Malick Daf mettre na ko en place. Mais pour ñëw ci raison yi waral élimination boobu, bu ci njëkk mooy nu ñu gérer tableau bi, poule bi nu ñu ko gérer dafa xaw a des tuuti, parce que soo amee poule bu ni mel, da ngay xool équipe bi gën a faible nga war ko dóor aller ak retour. Donc Orapa United dañ def match nul ak ñoom seen dëkk, te match nul boobu dafa di match nul boo xamante ne daf ñu sonal tuuti, parce que foofu am na point yi ñu fa waroon mën a jël, mais jëluñu ko malheureusement. Loolu mooy premier facteur. Le deuxième facteur mooy dafa am joueur yoo xam ne aussi ñu ngi woon ci effectifu Jaraaf bi, mën nañ jouer championnat, mais mënuñu woon jouer li nga xamante ne moo di coupe CAF, parce que jamono ju ñuy ñëw di intégrer équipe bi, fekk na liste bi waroon dem CAF dem na ba ñu déposer ko pour coupe CAF. Beneen élément bi nag bu mujj mooy par rapport ak match bu démb. Match bu ni mel soo ko amee, bul ñëw rek sampu nul, mais gis naa ci gestion bi on a abusé un peu dans la recherche du match nul. Donc l'équipe est restée derrière, toog di xaar adversaire. Mais soo jouer contre équipe maghrébine yi, c'est des équipes qui sont censées jouer dans de petits périmètres, dañu mën football bu gaaw. Donc dañu waroon génn remonter suñu bloc pour mën leen sonal dans leur zone de confort, parce que seen zone de confort mooy le milieu de terrain, foofu la ñuy defaroo pour ñëw attaquer la. Mais ñun dañ leen di xaar bu ñu defaru ba pare ñu doog a défendre. Moo tax en un moment donné défense bi dafa claqué, daal di ubbi porte yëpp. Moo tax ñoom ñu daal di ñu dugal ci benn bal bu jógee ci côté corner yi, après dugalaat ñu aussi un autre bi ci contre attaque. Donc loolu suñ ko jàngatee ba jàngat ko daal, c'est des regrets qui sont amers pour les équipes sénégalaises.
Ndiagne, kon léegi la ñuy wax lu soxal championnat bi Ligue 1 ak tamit rugby.
Ligue 1 bi dana ko jeexal seen 12eelu bi journée. Nu ni tey Oslo mooy daje ak waa Génération Foot. Ci Kébémer, Linguère nekk si place yu mujj yi ci championnat bi mooy daje ak waa US Gorée nekk ci kaw. Ca rugby ji nag, ñoom xabaar nañu tey ci suba si ni danañu organiser 29 ci weer wi nu ne ca Mbour, ca Saly, ca boori géej ga, lu ñu duppee Beach rugby la ñu bëgg nag mooy fexe ba gis ca ay gone yu góor ak yu jigéen yu mën a def xeetu tàggat yaram booba, ngir ñu mën leen a jël, toppatoo leen, tàggat leen ngir waajal équipe nationale bu dëgër bu mën a teewal Sénégal ci yooyu la jongante. Du ñàkk ci xabaar yi di ñëw ci ay bés danañ ci déglu waa fédération rugby ba xam naal googa naka lañ ko fas yéenee doxalee. Alaaji Njogu Jën.
Kon ay bi daan na.
Ay bi daan na, xanaa da ngeen di dem ca yëfi Trump ya tey.
Trump sori na de.
Amoon ku ñu fa yóbbu.
Déedéet, xam bu ñu yëgoon yóbbu la.
De man kay dew.
Yow de mën nga ànd ak moom, xam naa.
Man àjjana rek.
Àjjana rek.
Guddi guddi àjjana rek.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Hôtel Riu Baobab ga ci Mbour, L'Observateur nee nañu guerre moo fa amoon. Yëral xët mu njëkk journal bi. Riu Baobab di hôtel bu nekk ca Pointe Sarène fële ca Mbour, keroog samedi ci guddi jàpp dimanche la fa ay samba boy dugg ak seeni ngànnaay. Matoon nañu 20 yooyu. Nañu def ñoom samba boy yooyu ba maîtriser sécurité bu hôtel ba. Bisu hôtel ba ñu jëloon bëggoon a daw, fitalante gi ñu doon fitalante ak gendarme yi, L'Observateur mi ngi ñuy nettali lépp. Journal Tribune nañu ay sàcc yoroon seeni ngànnaay, ay ngànnaay yu diis, ñoo demoon braqué ji hôtel bii di Riu Baobab. Matoon nañu 20, jël nañu fa 12 million. Le Quotidien bi ne Riu Baobab yëngu na. Hôtel ba la ñu song keroog ak i ngànnaay. Ñi ko def, yéenekaay bi nee nañu ba fi mu nekk ni amul kenn ci ñoom kuñ ci jàppagum, ndax ba ñu defee li ñu def ba noppi dañoo daw rëcc. Ne bi ñu songee hôtel ba, waa hôtel ba dañoo woo gendarmerie, gendarme yi yegg si, wëy yi doon fetalante ak ñoom ba fa la ñu jaaree daw rëcc, yóbbaale nañu fa 12 million. Vox Populi ne ñu ci xët mu njëkk braquage ak fusillade moo amoon keroog samedi ci guddi ci hôtel bii di Riu Baobab. Journal bi ñu koy nettali mi ngi ñuy wax ne mbir yi comme film action Hollywood. Walf Quotidien moom it xëye mbir yi ba di ñu détaillé nañu demoon benn benn. Ubbil yéenekaay bi, li mu ñu njëkk leeralal mooy bandi yi songe woon hôtel Riu Baobab matoon nañu 30 nit. Ay boori 2 heures du matin ci la ñu attaqué hôtel ba. Ay fitali mëq doom la ñu yoroon. Amuñu woon temps ngir dugg fa ñu bëggoon a dugg yépp, moo tax la ñu fa yóbbaale ci xaalis bariwul, ndax daanaka fa ñu tàmbalee ak fa gendarme yi ne jamet ci seen kaw benn la. Point Actu nañu la ñu fa jël ci hôtel ba nee nañu toll na ci 12 million. 19 million Les Échos nee nañu mooy koppar yi nga xam ne xarit Farba Ngom yi dajale nañu ko ngir jàppale ko ci. Avocat yi mu jël ngir ñu défendre ko ci kanamu yoon, moom Farba Ngom yokk na li mu avocat yi ñi mu bokkal péete politique, ñu ci mel ne waa APR. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne taxaw nañu jonn ngir jàppale ko ci li mu nekk. Ab marche de résistance bu mag la ñu woote alxamis ji di ñëw. Jàppale gi ñuy jàppale Farba Ngom, journal L'As nee nañu fa mu fekk baax di ca Fuuta fës nañu ci lool, ndax li ñu bëgg a teg seen waa ji moo leen révolté. Point Actu xëy di ñu wax ñoo xam ne ñoom ak Farba Ngom ñoo bokk langu politique te ba léegi kenn déggu leen ci coow li, muy Abdoulaye Daouda Diallo, di Thérèse Faye Diouf ak Moussa Sow bu Cogère. Ñeneen ñu seenu noppi jaaxal ñu bari ci mbir meneen mu xew. Le Public Quotidien moom la xëy ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñu wax ni Géejawaay mobilisé wu nañu ngir ñu génnee Lat Diop mi ñu tëj ci kaso bi. Ñaawlu nañu it noppi gi yenn responsable APR noppi ci mbirum Lat Diop ba ñu ko jàppee ba tey. Kii di Aliou Sall, Baydi Ba, Néné Fatoumata Tall, Racine Talla ak Amadou Ba, ñooñu Lat Diop yi ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu génn ci cell gi ñu nekkee te génn ngir xeex ngir ñu libéré ñi ñu jàppe ay otage politique. Coowal titre foncier 1451 R, njabootug ndem si Yàlla Magour Mbengue yi taxaw taxawaayu partie civile ci mbir mi, seen mandataire di Demba Anta Dia xëy na séq waxtaan ak waa L'Observateur. La mu njëkkee ca waxtaano mooy rafetlu avancé gi dossier bi avancé, ndax nee na parquet financier bi sant na waa DIC ñu enquête ci. Weddi na it moom Demba Anta Dia xibaar yi wax ni justice dafa jox dëgg Tahirou Sarr ci dossier bi. Nee na loolee amul, au contraire sax justice bi dafa condamné Tahirou Sarr ak i complice am. Ginnaaw bi mu rafetloo taxawaayu autorité yees yi ak ni ñu taxawee ci dossier bi, rawatina premier ministre Ousmane Sonko mi mu ne dafa sacrifice lu bari ci carrière am ngir dëgg feeñ, moom Demba Anta Dia nee na waa L'Observateur enquête bi waa pôle judiciaire financier di def lay bañ a gêné, nekkoon dana leen wax lu rëy, ndax ci dossier bi danañu dégg boroomi daraja yu mag yu newoon ci régime bu fi jógee yu yoon nar a daaneel. Ñu daanu ji ci Source A, mi ngi ñuy xibaar lu yéeme te doy waar. Benn waay bu ñu naan Gàccol Sow, journal bi nee nañu moo nax jabaram sa daata Sow, yóbbu ko ba ci àll ba, jël jaasem rey ko fa ba noppi abandonné ko fa. Jabar ji, Source A nee nañu amoon na juróom-ñaari doom. Vox Populi di ñu ci dolli ne moom waa ji ma nga ñu tëye ca gendarmerie bu Yang-Yang. Ci jamono jooju journal Les Échos mi ngi ñuy xibaar moom it mbir mu doy waar mu xew ca Grand Yoff, mu di benn xale bu góor bu fa pandar boppam ba faatu. Ba muy xaru, yéenekaay bi nee nañu bàyyil na ay parents benn lettre, mu di lettre d'adieu. Waa ji Malick la tudd. La mu bind ca lettre ba mooy: kenn tooñu ma teyit merewuma kenn, dama sonn ci dund gi.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, kon ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum kaaraange hôtel yi. Sabab li di nag la xew ci hôtel yu Baobab ca Pointe Sarène, ay samba boy daal di kay songu. Ngir waxtaan li mel nag dañ ci ànd ak Pape Béranger Ngom. Pape Béranger Ngom di président des hôteliers du Sénégal, nekk tam ku bokk ci Conseil national du tourisme. Monsieur Ngom, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan bi ak Mouhamed Fawzi Deme, di expert en tourisme, nekk tam candidat pour doon secrétaire général ONU Tourisme. Monsieur Deme, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi leen nuyu, di nuyu seen auditeur, di nuyu sama xarit Pape Béranger.
Jërëjëf monsieur Deme, si yow sax lay tàmbale ci mbirum attaque bi nga xamante ne am na ca hôtel Riu Baobab bërki bi, ay samba boy yore ngànnaay, yori seen fital ak yooyu, songu ko ba ci xibaar yóbbu neen fa 12 million. Yow sànq yaa ngi wax ne daal mbir mi xëy na tey na sa xel, gëmoo trop trop trop, am nga ci xel ñaar ci mbir mi ni ñu ko waxee daal. Yow dafa mel ni yow gëmoo ko, lu tax?
Waaw, fa tabarakàlla, gëmuma ko ndax dama gis ni hôtel Baobab Riu tëddee ak ñoom soxal bi ñu jox mbirum kaaraange, maanaam pour dugg fa rek dafa yombul. Bunt ba am na ay vigile ak i nit yi nga xamante ni bi ñoom ñoo leen jël pour ñuy saytu, ndax hôtel bu toll noonu ak capacité bi mu am ak tur bi mu am, la ñu ca def ci alal, borom du seetaan muy ñàkk kaaraange. Benn ñaareel ba, benn duggukaay la ak benn génnukaay, li ko wër yëpp ay village la. Donc su fekkente ni bi ci li ma jot ci xibaar, takkandeer yi daje nañ fa ak samba boy yi, fan la samba boy yi war a mun a jaar ba def lu ñuy def ak takku lim bu toll noonu te jaaruñu ci village bi?
Mais nag foofu tamit ci xibaar foofu tamit leen dafa lëndëm de, daanaka amul kaaraange ak yooyu noonu, parce que dafa lëndëm, béréb boo xam te ne bu lëndëm la, samba boy mën nañ fa dugg def li ñuy def dem.
Loolu dëgg la, moo lëndëm na, jafe naa dugg. Moo tax ma ne su fekkente ni bii ñoom dañoo yor seeni oto dugg fa, war faa génn, dana jafe ñu génn fa, ndax tali bi du tali goudron, tali suuf la, suuf rek fa nekk. Te benn tali goudron bi nga xamante ni moo am pour mun la yóbbu foofu la dafa bari ay pax ak i dëng-dëng yi nga xamante ni bi boo buggee gaawantu, soo moytul nga lor sa bopp. Donc loolu pour man gis-gis, sama gis-gis la ci ne nu ñu war a mën a duggee ba génn te jàppuñ fa benn, jàppuñ fa ñaar, bàyyiwuñ fa tamit ay mbandarga yu ñu leen war a mun a ràññee ci lu gaaw. Moo tax ma ne bu ñu gaaw a wax, ndax destination Sénégal dafa di jumuwaay boo xamante ni bi ñëpp dañ ko teg bët, te ñëpp dañoo bëgg mu mel ni seeni réew wala seeni gox-goxaan, ndax Yàlla suturaal na Sénégal mu am ak dal, am tamit ab sécurité bi nga xamante ni bi buñ ko dee natt ci yeneen réew yi seeni sécurité, ñun ñoom dañ ñuy ñee ci lu bëri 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 bëri. Looloo waral ma ne nañu bàyyi l'enquête bi, ñu xoos xuus ba ci biir. Bu ñu xuusee danañ xam ndax ña dëkk foofu ca dëkk ba la, wala ay samba boy yu jóge feneen la, wala lan moo ko waral ak fan la mbir yi di tëddee. Kooku ñiy def enquête rek ñoo ci mën wax. Gannaaw buñ ci yàbbee wax nag, ñun ñi nga xamante ni bi suñu xam-xam dafa màcc ci mbirum tourisme ak ni mbir yi war a tëddee, danañ am porox ndoll pour mun ci analyser, wax ne ah, lii kat faay la boo xamante ni bi ñii yore tourisme bi war nañ cee mun taxaw pour fatt ko, wala war nañ cee mun taxaw pour gën ko améliorer. Mais li nga xamante ni bi jotoon naa am, Covid bi ba mu ñëwee, amoon na kaaraange gu mat sëkk buñ fi dugaloon ak i xarala. Ba nga xamante ni bi loolu it weesu na, dindiwuñ ko, wante dañ ko allégé, ndax tamit kaaraange am na foo xamante ni fii bu fa tolloo ci degré dafay yàq liggéey te dafay xaw a tardeel tamit ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy dox ci mbirum koom-koom.
Parce que Dakar moom gis nañ hôtel yi ba léegi ñoom seen dispositif bi ñu defoon ci Covid bi daanaka même de dindiwuñ ko ba léegi nii. Xool oto yeeg saytu kuy dugg kuy génn, ba léegi mi nga am.
Ba léegi duñ ko dindi, ba léegi duñu ko dindi. Loolu nag moom moo tax ma ne mbirum kaaraange bi ñoom ñi ngi ci. Maintenant am na lu des, mooy xëy na ay CRD yu ñu war di amal ci gox-goxaan yi pour waxtaan ak population yi, waxtaan ak autorité territoriales yi, ñuy gën di ñaax ñi fa nekk ñu bàyyi seen xel ci kaaraange gi, di bàyyi seen xel ci ku fa dugg ak ku fa génn, ci ay melokaanam ak i toogee nekkam, waxinam, ñu mun ci jëlee ay firnde ne kii kat ku ñu war a topp la pour war ko bàyyi xel. Mais man ci sama jàngat daal jàpp naa ne su fekkente ni bii li ñu wax moo am, daje nañ fa ak takk ndeer yi.
Gendarmerie.
Bu Ñaniñ, waaw. Bu dee daje nañ fa ak ni foofu lëndëmee, Ak ni nga xamante ni bi takkandeer yi noonu la ñu miinee bërëb ba, parce que takkandeer yi jàppal ci ne bërëb yooyu ñu leen affecté miin nañu ko lool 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 lool, ba nga xamante ni bi bu nu tasaaroo tasaaroo tasaaroo, danañ fa bàyyi ay mandarga yu ñu leen war a mun a jàppee sa ëllëg sa. Te ba léegi dégg goo ñu ne teg nañu kenn loxo wala lii feeñ na. Xëy na aussi liggéey bi moo yeggagul foo xamante ni fii bëgguñoo teel a wax. Donc ñun ñi nga xamee ay observateur lañu, nañu bàyyi ñi seen xam-xam màcc ci enquête ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy seetlu ay indice, ñu mun noo jox ñun ci lu nu mun a jëfandiku.
Lépp dina leer, incha Allah, lépp dina leer. Mouhamed Fawzi Deme, ñu lay gërëm na àndaat ak yow ci waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Pape Béranger Ngom, président des hôteliers du Sénégal, bokk tam ci Conseil national du tourisme. Pape Béranger, dégg nga Fawzi Deme, moom am na xel ñaar ci mbir yi ni ñu ko waxee noonu la demee ak yooyu ci congoogu. Yow, ban gis nga am ci ni nga xam te ne xew na foofa ca Riu Baobab nekk foofa ca Pointe Sarène?
Waaw, li Fawzi wax, xam nga bu mbir amee dañuy def analyse de la situation. Ku ci nekk rek da ngay am un avis d'expert di ko ci wax. Mais man li may gëm man di ko wax mooy dama gëm ne hôtel bu toll noonu, am plus de 500 chambres, am une envergure internationale, sécurité am warul woon a am faay ba lii am. Man loolu laa gëm.
Pour yow am na faay ci sécurité bi.
Damaa gëm ne hôtel bu toll noonu, leneen lañ waroon a jooy, lekk bu naqari, chambre yi sax c'était pas des chambres adéquates wala affaire yooyu. Waaye ci wàllu kaaraange, nga xam ne nit fa muy duggee di génn, di gaare sa oto, di gaare lu gën a cher sax yow la ngay fay ci biir, damaa yaakaar ne loolu waruñu ko woon sax mën a jël à la légère ba lii di am. Man loolu laa gëm. Maintenant nag dogal am na, vraiment maa ngi koy ñaawlu, di leen masawu, parce que man acteur laa ci secteur bi laa nekk di ci yëngu. Mais dama gëm ne daal vraiment am na sàggante, am na défaillance boo xam ne vraiment direction boobu jël nañ ko à la légère ba lii am. Man loolu laa gëm. Beneen bi ci tegu mooy dañ ne ma brigade de Nianing ñëwoon na fa, mais comment une brigade ñëw foofu, ah dugg foofu ba jàmmarloog ñooñu, ñoom ñëpp ñu ànd rëcc dem? Loolu aussi vraiment daf may intriguer, ça me pose un problème. To it gis nga.
Wax nañ ne échange de tir amoon na diggante ñoom gendarme yi ak ñi nga xamante ne ñooy samba boy yi.
Bu fekkee échange de tir am na, xanaa y a au moins un troisième œil, xanaa dina am caméra, war naa mën a gis nit, identifier kenn. Bu fekkee ci, parce que loolu yëpp ci jumtukaayu sécurité la. Donc man am naa yaakaar ne xëy na bu ay caméra amee war nañ ci mën a sax mën ci identifier ñenn. Bu fekkee aussi dañu génn daw, xanaa caméra yi am na sax ba xoo foo xam ne war na fa mën a yem sax en terme de vue. Xam nga y a des caméras extérieures yoo xamante ne waroon na leen a mën a permettre sax ñu mën leen a dimbale ci seen kaaraange, ñu mën a identifier quelques personnes.
Léegi loolu xew, mbir mi xew, est-ce que cong googu du am njeexital ci wàllum tourisme ci Sénégal, destination Sénégal, ni ñuy fexee ba jaay ko touristes yi ñëw? Bu ñu déggee loolu, est-ce que loolu du leen décourager ñu bañ a ñëw?
Waaw, xam nga sànq maa ngi koy wax ci tubaab, nee naa leen d'abord la destination Sénégal, elle est perçue comme maanaam nit ñi dañ ko xoolee ne c'est une destination très chère. Buñ ci boolee également manque kaaraange, loolu mooy wax dëgg Yàlla destination bi dañ koy rey ba mu dee. Parce que cher na trop. Ba pare bëgg aussi manque sécurité, parce que lii tey c'est une lii tey am dafa viral, ñëpp yëg nañ ko dans le monde entier. Tout le monde en parle. Loolu baaxul ci suñu destination. Ça aussi faut le dire. Looloo tax ma ni leen il faut quand même état mën a dugal loxoom tuuti ci yenn hôtel yi nga xamante ne dañu am benn envergure bi, ñu liggéey en parfaite collaboration avec les hôtels, parce que dëkk boo xam ne tey ñu ngi naan dëkk ba am na pétrole, am na gaz, am na zircon, ah donc dañu aux yeux du monde entier nit ñi dañuy commencer di ñu xool. Donc defkatu ñaawteef, loolu état daf ko war a soor, parce que dama gëm ne kii def ñaawteef toujours ci hôtel lay dal, du dal ci kër. Donc ba tax na vraiment dañu war a, état dafa war a aussi di jàppale borom hôtel yi, di renforcer seen sécurité, ba pare ñuy former ñi nga xam ne ñu ngi ci. Mais dama gëm daal ne li am man hôtel Rio de Baobab, wax dëgg Yàlla, pour man Bon, du ñu gaawtu, mon frère et ami Fawzi wax na ko léegi. Ñu bañ a gaawtu, déglu enquête bi, les professionnels, mais mënoon na bañ a ñàkk bu sécurité bi doyoon. Et puis ñu xool aussi le jour là dispositif sécurité ba fa nekk, ñaata nit la woon. Loolu war nañ ko évaluer, xool ñan ñoo nekkoon en place, fan la fay am, fan la nit ñi duggee, fan la nit ñi jaar ba dugg. Parce que quand même 20 personnes yu duggandoo, war nañoo mën a xam fan la nit ñi jaar.
ñëwaat ak yow. Jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow, Pape Béranger, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Mohamed Fawzi Deme. Monsieur Deme, gannaaw loolu ministre du tourisme et de l'artisanat bi mu fa demee nee na daañu gën a yokk kaaraange gi foofu le, waaye itam daañu taxawal police touristique de proximité. Ndax matuwaay yooyu doy na ci sa gis-gis ngir matal kaaraange gi ci hôtel yi?
Waaw, c'est vrai, kaaraange moom loo ci def du doy, mais ministère du léegi, ndax police touristique yàgg naa am. Police de proximité bi aussi ñu ngi si doon liggéey. Mais comme li ma wax rek, dafa laaj ñuy amal ay CRD nga xamante ni bi ñay liggéey foofu ak ña fa dëkk ak ñi yore kaaraange gi ak ñi nga xamante ni bi ñoo représenté autorités yi, ñu koy amal ay jataay ak i waxtaan di càmbar mbir yi. Hôtel Riu Baobab, comme ni ngeen ko waxee rek, man foofu laay daaneelaatee, mooy affaire bi nanu ci teey, bañ cee gaawantu ba am luñ ciy rëccu.
Lépp enquête bi Enquête bi comme que am na lépp dina leer.
Lu waral loolu? Waaw, enquête bi mu ngoog, enquête bi moom mooy ki nga xamante ni bi su génnee l'enquête am, ñun ñi nga xamante ni bi ñun suñu xam-xam màcc ci biir, ñu mun koo jàngat, mun ci génne ay leçons, mun wax ne ah, ñun kat fii la ñu lajjee, wala ñun kat fii war nañ fay yokk suñu doole, wala ñun kat fii la ñu mbir mi jaar ba rëccuñu. Mais je ne pense pas fi mu toll nii ñu war ci gën a xuus lu bëri. Ñu def ndànk ndax dafay tilimal deru Sénégal. Te Sénégal dafa toll.
Justement, loolu laa bëggoon na ñëw. Yow en tant que candidat pour jiite, nekk secrétaire général ONU Tourisme, lu ni mel, est-ce que du gàkkal sa candidature, gàkkal deru Sénégal ci lu jëm ci wàllum tourisme ba nga xamante ne day nekk réew moo xam ne duñ ko ñemeeti?
Waaw, loolu mën naa am su fekkente ni bii lii dafa doon dëgg. Waaw, su fekkente ni bii nekk na dëgg boo nga xamante ni bii gis nañu ne autorités yi, nguur gi danoo faillir ci benn côté, loolu mën na see yàq. Mais comme enquête bi waxagul fan la faay yi nekk ak lu ko waral, lu ñuy def rek mooy gën a rafetal sunu kàddu, ndax réew mi dafa toll foo xamante ni fii jànq la. Ñëpp ko bëgg, ñëpp ko nopp, ñëpp fee bëgg teg seen tànk, ñëpp fi bëgg investir, ñëpp ci bëgg am luñ fi lijjanti. Donc su ko defee, samba boy yi nga xamante ni bii xëy na sax amuñu ay gànnaay, mais wax lañu mën ak manipulation, danañu def ba xaw a indi jiixi jaaxa ci xol yi. Man nag, Yàlla dogal na semaine yi yëpp àdduna bi fu nekk ñi ngi may woo, ndax ba ñu gisee ne dama tabb ndënd pour doon secrétaire général kullu bépp activité tourisme ci àdduna bi, képp kuy liggéey ci tourisme ci àdduna bi, kuréel googule moo la yilif. Sénégal bëgg ndamoo loolu, ne daf koy dem jëli wuti ko pour jubbanti la fa dëng. Xam nga ne lu mel noonu su fekkente ni bi aussi am na, du ñàkk ñoo xamante ni
da yàqal, mën na ko mën yow sa bopp sax da lay yàqal, day yàq sa liggéey.
Voilà, du leen neex. Waa ñu daal di indi nag ay sa ni ñu ko wax, ay stratégie pour war a mun a tilimal ak nangam ak nangam ak nangam. Mais li ma gëm daal moo di ne Sénégal moom xas na tegu ci yoon wi nga xamante ni bii ku ko bëggul gàkkal tamit yow yaa ciy des. Mais nañu gën a farlu rek te góorgóorlu te xam ne lii enquête bi dana leen wan lu ko Olof Njaay di wax, yooxu dana jib fuñ ko foogeewul daal. Waaw, man ci sama gëm-gëm. Waaw, ndax xam naa ni Riu tëddee.
Yaa ngi naan ñu bàyyi enquête waaye yaa ngi jiitu enquête bi ne yow tam.
Waaw, moom laa
wax. Enquête ba pare di jiitu enquête bi, yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul loolu.
Waaw, comme ma xam bu ma nee yuuxu dana jib fu ñu ko foogewul, maanaam ampleur bi ñu ko jox ak nit ñi xamante ni bi noonu lañ.
Jégalu, daf mel ni dafa dagg. Allo, Mouhamed Fawzi Deme, dafa mel ni dafa dagg.
Monsieur Deme, ñi jégalu baax a baax, Mouhamed Fawzi Deme la ñu àndaloon, ñu koy gërëm bu baax moom Mouhamed Fawzi Deme di expert en tourisme, nekk itam candidat pour doon secrétaire général bu ONU Tourisme. Dañuy daaneel kon ak Pape Béranger Ngom. Monsieur Ngom, tey de manière globale, yan mesure la nguur gi mën a jël ngir daal secteur tourisme ko kaaraange am ci ba nga xam te ne daañu ko matal, ñi nga xam te ne ñooy dem ci hôtel yeeg yooyu fekk fa kaaraange gu mat sëkk? Monsieur Ngom moom tamit dafa mel ni dafa dagg. Béranger Ngom di président des hôteliers du Sénégal, fekkee rek mën nañ ko jot, moom tamit dafa mel ni dafa dagg. Béranger Ngom di président des hôteliers du Sénégal, bokk tam ci Conseil national du tourisme, moom tamit dafa dagg ci téléphone bi la. Ñuy jégalu bu baax a baax ci ñoom ñaar, di Pape Béranger Ngom, président des hôteliers du Sénégal et membre Conseil national du tourisme, di koy gërëm ci ànd beeg ñun ci waxtaan wi. Naka noonu tam dellu di gërëmaat Mouhamadou Fawzi Deme di expert en tourisme, nekk tam candidat pour doon secrétaire général ONU Tourisme. Mbokk yi, kon foofu la ñuy yem, ñuy jégalu ci téléphone bi ci ñi ci àndaloon. Mu nekkoon kon seen gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro yi, am na di Ndiaye ci machine bi, production Abdoulaye Diop, chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuddi yëgle ak tàgge ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeenu jàmm.
RFM, Radio Futurs Médias,
94 FM.
Dakar.